Amul gànt, amul ngànt. Sëñ Babacar Sy mosuñoo ngàntal, buñ ko ngàntal. Nanu ziyaara jëm ziyaaram bii, koo xam ne ci sa biir nekk la lay fekk di la fajal sa aaju. Waxuma la nga dem fa nag. Ah, biraan nee na dagguma, nee na danoo dem Ashura, ziyaare Ashura, ci biir oto bi feebar dab ko fa. Nee na mu dem ci woon, def na fa 3 jours mënul ñëw. Barke Cheikh Seydi Ahmed Tijani. Mu ne mu bàyyi ba 5 heures du matin, mu jóge kër Badou Mbay, dugg si raw du sëñ Babacar Sy, porte bu mag bi jàkkaaroog buntu këram. Mu ne ko: "Góor gi, maa ngi nii, damaa feebar, damaa war a ñibbi te coroxaana ma dal." Pour mu dëggal rek li mu wax, mu ne ngelaw ko fekk fa mu toog, dafa mel ne dañ na ko gëmmal, mu gëm rek lam doon sentir lépp mu deñ. Parce que kon day wan ne rek tolluwaayu sëñ Babacar Sy. Waaw, beneen bi mooy li may dénk ñëpp, moom lay daanelee, na ko njabootu xadara bi yëpp bàyyi xel. Nit a ngi dem ci kilifaam, sukk ci raw doom, kilifa gi jëppi ko te yëgoo ko. Mbokk yi, bokkaale yi am léegi nan ko maytu. Ñun ci waawoon xamee wun loolu. Bokkaale nag mënta weesu sukk raw du sëñ Babacar, nanga ko: "Sëñ Babacar, may ma nangam, may ma nangam, may ma nangam." Ëpp naa def. Yàllaay maye. Nit nag mën nga dëgg ci sa liggéeyu kilifa, ñaan ci Yàlla ci barkeem, Yàlla defal la ko. Ku ciy dem di ziyaara ji, boo toogee raw du sëñ Babacar, ñaanal ko ba pare. Soo ko ñaaneele ba noppi nag, nga toog jàkkaaroo ak moom. Gàtt gàtt mës naa liggéeyal Yàlla. Man gëm naa ni sëñ Babacar Sy liggéeyal na Yàlla lu ko Yàlla nangul, parce que nit ñi ku nu bëgg rek, Yàlla def ci ñoom nga ñu bëgg la. Kon nag li ci ëpp solo mooy ku toog ci raw doom, ñaanal ko. Soo paree nga, bu dee am nga soxla bu la yóbbu ci waawan, nga ñaan ko ci Yàlla, ne ko: "Yàlla nag, maa ngi dëgg ci sa jaam bii ma toog ci raw doom te muy sëñ Babacar Sy. Su fekkee mës nga koo nangul dara, maa ngi dëgg ci barke googu nga fajal ma ci sama soxla bi." Boobaa sëñ Babacar nee na maay téye loolu jox ko Yàlla. Te sëñ Babacar Sy nee na Yàlla ruus na maa gàntal lu ma ñaan Yàlla def ko. Te loolu confirmation bi nag mooy diggante Lamine Gueye ak Senghor. Sëriñ bu mag toog na fii ci réew mi ne bu Lamine Gueye faluwul mu dagg kurusam. Sëñ Abdou nee na nag fa laa xamee ne nag sunu góor gi góor la. Waaw, mu ne Lamine Gueye dafa ñëw Thiès gii, Thiès fees dell meeting bi, te mu joxoon rendez-vous sëñ Babacar Sy, ak sëñ Babacar fonk rendez-vous am. Mu toog ci escalier yi ak ci balcon am di jaabante. Serigne Cheikh ne ko: "Papa, lan la?" Mu ne ko: "Ah, Lamine Gueye laay xaar nag, moo ma joxoon rendez-vous." Mu ne ko: "Lamine de, bi mu jógee Thiès demal jubal na tout droit ñibbi Dakar." Mu ne ko: "Lamine?" Mu ne ko: "Waaw." Senghor yëg ne Lamine Gueye jaarul ci sëñ Babacar, politicien ak politicien, moom mu continuer jëm ci sëñ Babacar. Mu ak ci sëñ Babacar Sy ne ko: "Demal ñibbi, fal naa la." Mu ne ko: "Boo fi jógee fii nga dem ci Serigne Fallou, ne ko sëñ Babacar Sy nee na fal na ma, man la àndal." Sëñ Fallou, Senghor nee na bi mu demee ci sëñ Fallou, sëñ Fallou ne ko: "Comme Babacar Sy nee na yow la àndal, yow la fal, kon Senghor na seng ca kaw." Waaw, xam nañ ko, xam nañ sëñ Babacar de. Serigne Cheikh nee na li yéeme mooy élection yi ci suba gi, bi résultat yi du rot, mu ne bureau yëpp ngay dégg Lamine Gueye ngi bàcc Senghor. Nee na góor gaa ngi sol keroog manto bu vert, sant tout vert di doxantu. Serigne Cheikh na ko: "Papa, ah, yëf yaa ngi commencé jaaxle nag." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Boobu ba tey li ñuy dégg ci résultat élection yëpp, Lamine Gueye ngi gañ a Senghor." Mu ne ko: "Cheikh Tidiane, dem leen ngeen toog, ma ne fal naa Senghor." Serigne Abdou ne bi 18 heures du rot, dafa mel ni élection yi dañ ko dëpp. Ah, nee na mu ñëw ne ko Serigne Cheikh, xam nga dafa miinoon sëñ Babacar, ne ko: "Papa, diw nee na bu falu Lamine ngay dagg kurusam, te nee na mbooleem luy jinne dinañ voté la ji Senghor." Mu ne ko: "Xanaa yëgul ne jinne yëpp mi ngi ma takk sama bopp lool bi, fekk élection yi rotul duñ dem, te lu ma leen digal la ñuy def." Mooy xutbul jaa mar sëñ Babacar Sy, mooy xutbul xaafi xëy ni li dalee àddina ba fi àddina yem, bi muy dund lu nu fiy dogal dañ koy tàggu, parce que xutbaanetul uzma martabal fardiya moo mel noonu. Soo ci xasee toog, lu Yàlla di dogal dalay dañ lay tàggu. Loolu Martabatul fardiya la. Sëñ Babacar bi mu fi nekk moo toogee martaba boobu, martabatul fardiya. Sëñ Babacar Sy ko toogee ci jamonoom. Moo tax baatu xalifa bu xasee ba jib, kenn du xalaat sa bopp.